Asalaamaaleykum. Ñu seetaan vidéo Cheikh Ibrahima Khalil Lo bi, comme ça ñu xool yan jàngat ak yan réflexion lañ ci mën a am.
Borom bi kat, ba mu diglee ñu jàng Alquran itam, dafay digle nag ñu di ko settantal, ndax ca la ñuy mën a jariñu. Alquranul Karim, ñu xam ne mooy benn sowetaas bu fi nekk buy sowe doomu aadama. Moo tax borom bi tudde ko ak buum: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Jafandu leen, waxul jàpp leen de, waaye jafandu leen, mooy leen. Jafandu mooy loo xam ne boo koy bàyyi di daanu. Jàpp nag, mën ngaa jàpp dara, bu la neexee bàyyiwaat, loola téyewu la. Boo koy bàyyi di daanu, loolu mooy jafandu. Buum googu di Alquran, moom la borom bi yoor doomu aadama yi ne jàpp leen ci.
Léegi, étant donné que Yàlla alxuraan la ñu yoor ngir ñu jafandu si, pourquoi nit bëgg a sonal boppam di jàpp si yeneen i téere yu ay nit bind, daal di délaissé buumu Yàlla ji?
Moom la tudde al urwatul wusqa. Wa man yakfur bi taaquti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa lanfisaama laha. Koo xam ne jébbal na léppam Yàlla, ànd ak rafetal jébbaliin wa, te mooy sellal, jàpp na ci buum gu dëgër gi. Kon Alquran muy buum gu dëgër gi.
Kon nag ñoo ko déggandoo: jafandu te ngoy ci buumu Yàlla jii di alxuraan ngir mën a dajeek ngërëmam, wala jàpp si wuñu nit ñi. Que chacun fasse son choix et assumer les conséquences. Jërëjëf.